Nañ ñoom it ba amal janook taskatu xibaar ñeent lañu démb. Ki nga xam ne moom la ñu daal di gis mu daal di cay yëkkati ay kàddu muy Maître Doudou Ndoye, moom la mu daal di xam ne bokk na ci en tout cas li nga xam ne moom la ñu bëgg a teg ci kaw Farba Ngom, loolee ñoom duñu ko daal di nangu. Waaye it indi na li nga xamante ni moom mooy ay argument peut-être yi tax ñu ni Farba amul benn jafe-jafe buñ ko mën daal di indil. Ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xam Maître Doudou Ndoye daal na koy yëkkati?
Doudou Ndoye moom la mu daal di xam ne bokk na ci tax li nga xam ne moom la ñu bëgg a teg ci kaw Farba Ngom, loolee ñoom duñu ko daal di nangu. Waaye ci indi na li nga xamante ni moom mooy ay argument peut-être yi tax ñu ni Farba amul benn jafe-jafe buñ ko mën daal di indil. Ban jàngat ngay def ci kàddu yi nga xam Maître Doudou Ndoye daal?
Non, Maître Doudou Ndoye dañu koy comprendre parce que c'est un avocat boo xam ni dañu ko jël pour mu défendre xëy na ku jafee défendre, pour mu défendre xëy na li tubaab di wax l'indéfendable, parce que Farba Ngom kenn accusé wu ko, moom moo accusé boppam. Farba Ngom moo wax ni moom sàcc na, bien sûr moo ko wax, moom sàcc na. Te ba muy tontuwante ak Thierno Alassane Sall, moom moo ni sàcc na, waaye li ma sàcc du man dong maa ko sàcc, daa am ñu ma séqal sàcc gi. Ku mel ni Thierno Alassane Sall, man jël naa jox naa ko, moom itam jël na, ñu ngi ko jëlee ci oto benn kilifa. Farba Ngom moo taxaw ci benn débat télévisé nii man mii di wax ak yéen, li mu am ci ay kër, di lim ay këram yu nekk fa mu ko am ak ni mu ko doon loué état bu Sénégal. Farba Ngom dañu génne ay rapport ci li nga xam ni am na ko ci suuf, benn nit bu normal mënu koo am te amoo benn nomination bu dul être un député simple. Maître Doudou Ndoye ci ay kàddoom nee na yéen waa Sénégal, ki ngeen joxoon seen xaalis wala non, ki ngeen joxoon seen kàddu fal ko ci suffrage universel, moom la ñu bëgg a teg ci ndomba tànkam, moom la ñu bëgg a humilier, maanaam kon dañu bëgg a dévaloriser seen vote. Wax dëgg yàlla maître, yëf yi fa mu yegg ak fi nga ko yóbbu safaanoo na lool. Fii même être un président, boo defee trahison dañu lay topp ci wàllu yoon, maa la wax loolu. Donc avocat la, mais li tax ñu demander levée immunité parlementaire Farba Ngom, ay rapport audit la yuy jógee ci CENTIF, muy jëflante moom ak Tahirou Sarr ak ñu ko seqal ay business ci valeur 125 milliards ci francs CFA, ay transactions yoo xam ne am na ci seen diggante. Pourtant du Farba Ngom, donc xëy na moom moo am immunité, mais bu ñu yeggee ci woo ko wala ñu yegg ci mu taxaw ci kanamu àttekat bi, mun naa bañ a doon moom dong, parce que yëf yi dafa yaatu. Ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi tey? Lat Diop dafa am dossier boppam, pourtant affaire wax xaalisu askan bi la. Khadim Ba dafa nekk ci kaso bi, pourtant digganteem ak xaalisu askan bi la. Ñeneen ak ñeneen, ku mel ni Mohamed Sarr, doomu Mbay Sarr bu Sénégal, te moom Lansar automobile, te ñu xam digganteem ak Amadou Sall, tey mu ngi ci kaso bi. Et pourtant Khalifa du ñoom du ñooñu dong, am na yeneeni nit yoo xam ni xëy na duñu ay homme public, xëy na bu ñu leen tuddee duñu leen xam. Tey ñooñu ñu ngi ci kaso bi, te ci enquête la ñu topp di remonter di remonter ba xam ne ñoom dugg nañu ci deal bi, xëy na doonte woon ni doonuñu ay homme public. Ñooñu tey ñu ngi ci kaso bi, amuñu avocat, amuñu ku leen layil, siiwuñu ci wàllu politique. Dégg naa leen ñu ni dañuy def benn marche ci Agnam, touche pas à Farba. Mais Farba war na séddaale loolu bi ñu koy wax ni ko touche pas à nos biens, pour jël suñu xaalis. Tey li wér te wóor moo di ni Farba Ngom xam na ni li ñu koy toppee responsable la ci, comme maître Doudou Ndoye ni mu ko waxee. Nee na boo déggee nit ñi wax, da ngay foog ni ñoom déjà tëj nañu Farba Ngom, da ngay foog ni Farba Ngom fowee na alalu askan wi. Mais maître, li ñu lay fàttali mooy effectivement vous avez parfaitement raison, Farba Ngom caxat caxatee na alalu askan wi, caxat caxatee na suufu askan wi, caxat caxatee na dignité askan wi, caxat caxatee na valeur askan wi, ci def lu ko neex te kenn mënalu ko dara, parce que benn pouvoir rek la amoon, benn protection rek la amoon, muy saa bu bëggee gis Macky Sall na ko gis, saa bu ko woowee na ko jot. Xam ngeen ni Farba Ngom amoon na pouvoir ay jamono dàq ministre ak fal ministre. Farba Ngom amoon na pouvoir ay jamono.
Dàq DG wala fal DG, ba tax na kenn ñimewul woon a gàntu benn yoon bépp demande bu mu def ci yow, surtout bu fekkee ci wàllu suuf nga xam ne dafa bari ay deal. Defe naa ni tey bu ngeen jotee ay information dëggantaan ci ñu wax leen bien yi nga xam ne Farba Ngom am na ko ci wàllu suuf diggante Dakar ak Diamniadio ba Gorom, di ngeen xam ni Farba Ngom neexut a défendre. Mais du maître Doudou Ndoye kese Khalifa, xëy na ñoom ñu ngi ci seen rôle en tant que avocat, mais imaginez kàddu yi bàyyeekoo ci maître Sidiki Kaba mi doon wax ni réduction des comptes nekkatul réduction des comptes, mais règlement de compte la. Ma ne ko maître, pourtant yaa nekkoon ministre de la justice, pourtant yéen a taxawal pôle bii nga xamante ni bii mooy saytu ñi jalgati alalu askan wi ci nguuru Macky Sall, pôle judiciaire bi yéen a ko taxawal. Pourtant maître, ay jamono amoon nga pouvoir ak privilège, xale yi dee ci gaal yi ci immigration clandestine, yow sa jarbaat dong moo nekkoon ci benn bateau bu bàyyeekoo woon île des Serpents ñëw fii Dakar suux, nga mobiliser armée bi yépp parce que sa jarbaat moo ci bokk pour ñu sauver ko. Maître, pourtant jamono jooju doomi baadoole yi ñu ngi dee ci géej gi te gisuñu ku leen sauver. D'accord, léegi la loolu soog a doon règlement de compte, muy bu ñuy jubbanti alalu askan wi, bu ñuy nangu ñi sàcc alalu askan wi, bu ñu leen di topp ci yoon. Fii amul règlement de compte. Maître Sidiki Kaba, yow bokk nga ci ñi nga xam ni bi ngeen ñëwee ci politique xëy na yàggul parce que droit de l'homme nga, waaye bu mu la poussé mukk ci benn nit boo bokkaloon camp politique gënal la li Sénégalais yëpp bokk. Li Sénégalais yi bokk mooy seen alal, seen am-am. Farba Ngom ak keneen ku dul Farba Ngom di ko caxat-caxatee. Et puis foog ñu fàttali nii kaawu Farba Ngom du cas, non, du événement, parce que yeneen événement yu ko gën a ñàng ñu ngi ñëw ci suñu kanam. Affaire yi du Farba Ngom dong la ñuy topp, parce que ñi jalgati alalu askan wi bari nañu lool. Wax naa la déjà am na ñu nekk ci kaso bi, ñoo xamante ni bi siiw nañu ak ñoo xamante ni bi siiwuñu. Képp ku bokkoon ci deal boo xam ni da nga doon caxat-caxatee alalu askan wi, daañu ko leeral. Macky Sall taxawal na fi lu nekk, lu mu taxawal nga gis ci ay nit yuy liggéey, di tabax ay château, di changer ay oto comme ni ñuy changer ay dàll, di voyager ça bu leen neexee. Te yooyu lay opportunité du lu dul jàppandala ndaw ñi ñu mën a sàcc ginnaaw bi ñuy fësale seen appartenance ci wàllu politique. Loolu nag mënut a continuer. Képp koo xam da nga ci impliqué woon dina leer. Farba Ngom nag jëm ko défendre, xëy na boo nekkee avocat, d'accord, c'est vrai que jël na ay ponkal, parce que man xam naa ci ñenn ñoo xam ni ay ponkale avocat lañu, duñu avocat yi ndaw. Maître Doudou Ndoye, kenn gënu koo maîtriser constitution bu Sénégal. Maître Alassane Cissé, kenn gënu koo nekk avocat bu am doole lool te ñu xam ko ci xam-xamam ak dalam ak kalmam. Maa ngi tooñ Farba Ngom, man ko maa yow ñoo bokk avocat, ndax man maître Alassane Cissé mooy sama avocat. Xam ngeen ni ci nguuru Macky Sall mënta ñàkk ma jël avocat, ndax jamono jooju suba gu ma xëyee maa ngi ci dossier sur dossier, bu kii kalaamee ba noppi, kii kalaamee ba noppi, ñu may ping pongee, parce que dañu ni woon daal koo tudd rek, bu fekkee mën nga aar sa bopp ci Macky Sall, mais keneen koo tudd rek mu ni lu tax nga tudd ma, dinaa la kalaame. Donc mais Farba Ngom dafa jalgati alalu askanu ci façon boo xam ne dafa jéggi dayoo, te du moom donc keneen képp ku mu doon nga jalgati alalu askan wi ba noppi am audace, am courage taxaw publiquement ni sàcc naa, mais keneen sàcc na, taxaw publiquement ni am naa lii ci ay bien. Farba Ngom, d'accord, nee na commerçant la, commerçant la woon peut-être, mais Farba nee na immigré la woon, immigré la woon, d'accord, mais wax dëgg yàlla Farba Ngom 2012 bi Macky Sall di nekk ci bopp réewu Sénégal, naada amoo ko woon, yaag ñëpp a yemoon, da nga doon taxale comme tout le monde, da nga doon jéem comme tout le monde, mais finalement yow sa fortune, sa am-am demoon na ba jaaxal la, demoon na ba jéggi dayoo ci liñ la defaloon ci ay privilèges. Farba Ngom dafa amoon doole yooyu nag bu ñu taxawee ni nañ ko leeral. Farba Ngom ak Tahirou Sarr fan la ñu xëyal Sénégal ba war man di pàccoo ci wàllu suuf yoo xam ne dañuy am këyit ci saa bu leen neexee, di am ay opportunité yoo xam ni bépp sénégalais war na ko am te duñu ko jàppandalal sénégalais bi. Lan moo tax ñu ni loolu duñ ko leeral? Léegi nag nañ dem ci procédé ci levée immunité parlementaire am. Wax naa leen fan yële passé ni ca assemblée nationale googee, Cheikh Omar Anne moo nekkoon directeur COUD. Gis nañu rapport bi nga xam ni def nañu ko ci moom tey, te Pape Alé Niang bindoon ci benn téere. Nan la Cheikh Omar Anne def? Dafa dem porte plainte Pape Alé Niang.
Dégg ngeen Pape Alé Niang explication yi mu def. Attekat bi daf ko ni soxlawu daanaka kàddu yi dëgg ak leeral yi bàyyeeko ci moom. Décision bi muy jël mooy daf koy daan, daf koy daan parce que dafa bind ci ay révélation yoo xam ni ay jalgati la yu bàyyeeko ci rapport boo xamante ni bii OFNAC bi Nafi Ngom Keïta jiite woon ñoo ko def ci kuddu Cheikh Omar Anne, def fa ay jalgati yu jéggi dayoo, yu doy waar. Te nag bu leen fàtte ni dossier Cheikh Omar Anne ak OFNAC, dossier Cheikh Omar Anne ak Pape Alé Niang dafa am lawtan guy continuer goo xam ni ñu ngi procédé ci ubbi waneen xët wu gën a doy waar, plus sensible, bu gën a nar a ëpp coow, bu gën a diis, bien sûr. Parce que li may wax nag, ñu am dégg-dégg bu xóot te mën a def reproche ci chose ci yëf yi, daañu comprendre li may wax. Cheikh Omar Anne, bi ñu ko defalee audit ci kudd, ñu gis jalgati yoo xam ne am na fa. Nafi Ngom Keïta moo ko defoon. Yëg ngeen coow li fi amoon, niñ ko intimidé, niñ ko nappee. Nafi Ngom Keïta mooy waajur bu jigéenu Fadilou Keïta, jiite woon OFNAC. Gis ngeen ni mu demee ba Macky Sall dàq ko ndax doole ji nga xam ne Cheikh Omar Anne amoon na ko. Alors yëg ngeen li ci amoon ci bi ñu traqué Pape Alé Niang, di ko vantir ci dëkk bi, fekk ko benn week-end dimanche fu muy defaree pneu otom, ñu ni ko ciif di ko néewal doole. Yëg ngeen bi mu génnee téeréem bi aw ci corniche bi, benn oto mbukk ko mu accidenté, ñu remonté affaire yi, tuumaal ko ak mandité ci lu dul dëgg, ci lu dul dëgg. Parce que man mii di wax ak yow Khalifa, may ki jëkk ci accident bi. Bi accident bi amee, automatiquement dafa am ku ma xam ku nekk Soumbédioune moo ma woo, informé ma taf taf, ma ànd ak Ndeye Khady Thiam Tall, ànd ak Fatou Mbaye Diop. Te téere Pape Alé Niang yooyu li nekkoon ci otoom lépp maa ko génne ci maalu otoom, dugal ko sama maalu oto. Benn oto moo ko dab, percuté ko. Pape Alé jéem a résister, mu mbëkkaat ko, mbëkkaat ko, oto bi def ay oto bi saaraan pivoté. Pape Alé mënatu ko téye, oto bi def ay pneu ci fi nga xamante ni bii mooy tolloo ak village artisanal bu Soumbédioune. Kon jàpp naa ni bu ñu ubbee dossier boobu, Khalifa, moo nar a gën a ñàng bu Farba Ngom. Mbaye Niang dañ koy bàyyi mu jàll ak plus de 80 milliards ci xaalisu Prodac bi nga xam ne moom lañ ko jagleeloon, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey daañu ko ubbi ci ay dossier, yeneen i Sénégalais impliqué wu ci biir. Et nga foog ni loolu dañ koy bàyyi mu simple noonu? Loolu mënta nekk. Dinañu jël suñu ay responsable parce que Sénégalais yi ñoo demandé woon réduction des comptes, Sénégalais ñoo demandé woon changement et ñoo demandé woon ñu mën a topp njabootu Macky Sall bu fekkee def nañu ay jalgati. Te yéen xam ngeen tey boo jëlee exemple kaawu ki nga xam ni moo di Mouhamadan Sarr, doomu Mbay Sarr bu Sénégal Tour. Nit ñi xam nañu bu baax ci wàllu voiture de luxe la doon yëngatu, ndax moom xëy na sax du gan ci oto parce que milieu la def ci juddu màgg ci. Mais képp koo xam ne amoon nga obédience ak njabootu Macky Sall, daañu la dugal ci ak lëndëm te ak wàllu business, xajamalal la sa liggéey ba nga xam ni mënatoo set, mënatoo clean, ndax ni ñu lay proposé ci wàllu xaalis. Jëlal misaalu Dora Gaye, jëlal misaalu ñeneen ak ñeneen ci ay soi-disant homme d'affaires. Et am na ay homme d'affaires yoo xam ni révélé guñu seeni ay nom, am na ñoo xam ni tey waxaguñu seeni ay tur, doon ay homme d'affaires yu nekkoon fi Sénégal di defal Macky Sall ay sale boulot, di jàpp ay nit di leen dugal kaso, di agressé lu ay nit, di liggéey lu ay liggéey yu bon. Tey ñu ngi ni teg loxo Bandiaky, mais au fond war nañ def enquête xam kan moo doon sant Bandiaky ak ñi mu àndaloon ay sale boulot. Rakk Doudou Ka bii ñu teg loxo, mais kan moo ko doon def loo sale boulot? Xale yi nga xam ni dañu xëy disparaître, kan moo leen def loo ay sale boulot ñi leen disparaître loo? Nga foog ni loolu, Khalifa, dañu koy bàyyi mu yomb noonu? Nit ñi dinañu jël seen ay responsabilité, ànd ak gouvernement bi fi nekk, ñi sàccoon alalu Sénégalais ñu delloosi ko. Da ngeen foog ni jàpp Farba Ngom tëj ko, wala jàpp Mame Mbaye Niang, wala jàpp keneen tëj ko dong moo intéressé Sénégalais yi? Non, weesu na Sénégalais yi, weesu na loolu kese tëj leen kaso, mais dañuy nangu seeni ay bien, seen alal ji ñu sàccoon dañu koy nangu, dañu koy nangu delloo ko ci réew mi. Sénégal daf ko soxla. Bu leen jógee naan Ousmane Sonko dafa falsifier ay chiffres, gouvernement bi dafa ñëw mënul di wax, du loolu. Yéen xam ngeen ni sàcc gi nekk ci Sénégal mënul woon a ànd ak réew mu développé, mënul woon a ànd ak réew bu tabax ay projet, mënul woon a ànd ak réew boo xamante ni bii dinañ fi bàyyi ci ay keesam tuuti xaalis. Macky Sall ak ñi mu àndal waabale nañu xaalisu Sénégal.
Xeetu doxalin yooyu nag, képp ku ci impliqué wu di nga taxaw rendre compte ci kanamu Sénégalais yi. Tey fii falu mënut a tax nga foog ni yaa moom Sénégalais yi, lu la neex def. Te dégg naa maître Doudou Ndoye mu ni Farba Ngom déjà atte nañu ko, parce que am na ñoo xam ni bu fekkente ni bii déglu nga leen, da ngay foog ni atte nañu Farba Ngom a noppi, mais Farba moo atte boppam. Maître Farba Ngom moo atte boppam, moo taxaw nangu ni sàcc na publiquement, moo taxaw di révéler ay biens yi nga xam ne am na ko, te ñu xam ne simple député mënut a am bu toll noonu fii ci Sénégal, maam Khalifa.